ولي يروم أحمد خير سفدي. الله رب العالمين صلى على العادل الأمين في الملاء المكمل عن روحنا وجسدي. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbacke Niang xasida ci ni ñu ubbilee jataay bu am solo bi te rafet, macha Allah. Waaye delluwaat rek di ziyaara bu baax mboolem téléspectateurs yi nga xam ne taamu nañ di topp Ahibahil Khadim TV ci biir réew mi ak bitim réew. Jataay bi nag muy jataay bi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi ñu dëgmal, incha Allah, di 18 fan, di ñaan subhanahu wa taala yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. Sunu gantay ji nag di Seydina Omar Siñaan, di jàngalekat, di yarkat, waaye féete fële ca diwaanu Ndar, waaye di présentateur ci seen télévision bi ñuy wax Lahine TV, moom itamit di site internet boobu. Seydina Omar rek, kon dañuy sóobu ci waxtaan wi. Tomb waxtaan wi nag di Serigne Touba ak xam-xam. Xam nañ ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dane xam-xam munta ñàkk ci jullit bu góor, waaye munta ñàkk ci jullit bu jigéen. Rawatina nag Serigne Touba ci fànni xam-xam yi nga xam ne bind na ko, ak it fa mu yóbbu xam-xam ak fa mu ko àggale bu baax a baax. Kon nag Seydina Omar, boo nu bëggoon a dugal rek ci diggante Sëñ Touba ak xam-xam, yan leeral nga ci mën a andil, Seydina Omar?
Jërëjëf Sëriñ Daam ci laaj bu am solo boobu jëm ci Sëriñ Touba ak xam-xam. Ci tontu ci gàttal daal, Sëriñ Touba mooy xam-xam. Ndax ginnaaw bi suñ borom dogalee mu gën a jamono ci ñaar ñu tedd, Maam Mor Anta Sali ak Maam Jaaratullahi, ci Mbàkke Bawol ci 1853, ñi ne 1852. Bi mu demee ba mata dal jàng, comme ni nga xam ne noonu la ko doomu soxna baaxoo, mu jaar ci sëriñ daara yu gàtt nag, waaye teewut fu mu dem rek dana fa jëlee xam-xam boo xam ne da ngay xam ne rek lii du xam-xam boo xam ne bu mu jàng kese la, da ngay xam ne lu ko suñ borom bi xamal la. Ndax soo xoolee sëriñu daara yi ñu lim ni ñoo ko jàngal, du weesu sëriñ Tafsir Ndumbe, ñu ne jàngal na ko ba wala tëji dan na, ku mel ni sëriñ Sàmba Tukkulóor Ka jàngal na ko, waaye ku mel ni sëriñ bu Soobe, waaye ku mel ni sëriñ Ahmadou Yadali, waaye ku mel ni Momar Anta Saly. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, moom Sëriñ Tuubaa def ne: xafistu ma zinat anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Nee na suñu borom bi moo ma wattuloo mbooleem lu nekk ci ay kàggu rek ma mokkal ko, waaye du loo xam ne lu ñuy sonnee la ci mokkal. Te waxoon na tamit ne: allamani llahu al alim mimma yashaau min ulum wa zabaqi lii bi kulum munsarifan bi safadi. Nee na Yàlla suñu borom bi moo ma jàngal, xamal ma lu ko neex ci xeeti xam-xam. Kon kooku mooy xam-xam. Te la waral loolu te gën ko firndeel, bi mu suñ borom bi dogalee mu jàng ci njàngin mu ma wax, bi muy am 12 at lu commencé di taalif ay téere. Bi muy woy woy juróom di Momar Anta Saly, mu naan ko: yaa man baal ahkaami, yaa xawsa dilliil, ayaa xawsu, yaa naamuusu, yaa xarna sal jiiri. Bi mu naan ko: yow Momar Anta Saly, yaay ki nga xam ne yaay balluwaayu wuy xatte yi, waaye tamit yaay géej ci xam-xam. Dafa mel ni rek naamuus mi daan ñëwal yonent Yàlla Muhammad moo lay ñëwal rek ci di la yank ba lenn ci xeeti xam-xam. Loolee nag taxoon na ci ndawam, ci teelam, ni mu yëgee ni nit mëntu doxal dara te xam-xam lalu ko, ci la jóg daa di lépp lu nit ki war a xam mu xam ko. Ci ndawam, ci dundu woy juram la taalif mu layinu sudur, taalif Munawwiru Sudur.
Macha Allah.
Waaye taalif tamit li nga xam ne mooy Jawharu Nafis, taalif Mawaahibul Quddus, nga xam ne Umul Barahin, téere yi nga xam ne naar yi woyoon nañu ko, mu nekkoon téere yu mag yu ñu wesaroon. Moom bi mu ñëwee daf ko def ci nazmu, nga xam ne lu ñu nazmu moo gën a neex a woy. Nazmu googu mu nazmu woon ko nag moo tax Momar Anta Saly jàngal na ko Serigne Cheikh Thioro ak lenn, maanaam keneen ci doomam, ñoo xam ne téere yi ñu doon jàngale ci daara yi moom la Serigne Touba daan jël di ko woyaat. Boo xoolee lu mel ne Jawharu Nafis, Laxdar yu bii ñuy jàng, moom la jël woy ko, indi ci loo xam ne amul ci Laxdar yu, waaye indi ci xist yoo xam ne yu doy waar la ci commencement bi, waaye indi ci xeeti xam-xam yi nga xam ne Abdourahman mi woyoon im Laxdar yu indiwuloon ko. Ginnaaw loolu mu bind ci wàllu tasawuf Masalikul Jinaan.
Waaye boo téere boobu rek doy na sëkk rek ci xam-xam boo xam ne ki war na koo xamee ci tasawuf, maanaam ci Masalikul Jinaan boobu. Kon daal ci gàttal, Serigne Touba mooy xam-xam. Ndax xam-xam nekk na loo xam ne daf si daan dénkaane mbooloo ñoo xam ne topp nañ ko. Dafay wax ne li njëkk ci nit ki mooy na jéem a xam. Su xamee ba noppi nag, lépp lu muy def nag mu yomb ci moom. Da waxoon ni: yaa ayyuha thubbaan fa in xiftum xajal fa qaddimu taalluma anil amal aw alal amal. Nee na yow mi nga xam ne bijaaw bi, yow borom bijaaw wala yow xambaane bi, su fekkee ragal nga gàcc, na nga jiital xam ci lépp looy def. Teewul loola mu woy tasawudu sixaar def ko yóbbulu ndaw ñi. Nee na ndaw lu jóg soobu ci yoon wala dugg bi addunaam, mooy buntu addunaam wala dugg foo xam ne pour buntu jaamu yàllaam, na góorgóorlu ba jàngal tasawudu sixaar. Kon kenn amul lay. Ni mu ko dénkee ndaw ñi tamit, noonu la ko dénkee borom bijaaw yi, waaye noonu la ko dénkee jigéen ñi, noonu la ko dénkee góor ñi. Kon daal ci gàttal, Serigne Touba mooy xam-xam.
Mooy xam-xam.
Serigne Dame.
Macha Allah, Seydina Omar, Sëñ Touba mooy xam-xam. Te it loolu suñu borom subhaanahu wa taala waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadisul qudsi yu ne ko: xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Aarifuuni qabla an ta'buduni, fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan bala ngay def dara, da nga li ngay def na nga fekk nga xam ko. Iza arada an tafal amra fatadabbar aqibatahu. Kon nag xam-xam, Sëñ Tuubaa mooy xam-xam, macha Allah. Ba tey Seydina Omar, bëggoon nanoo xam ci xam-xam Sëñ Tuubaa, fànn yi nga xam ne dugg na ci xam-xam, ndax dana tënku ci ñu ne al islam, al iman, al ihsan, muy téere yi nga xam ne noonu nga ko waxee ci biir wax ji, yeesalaat na ko. Lu mel na fànn xam-xam yi, lu mel ne fiq, lu mel ne tasawuf, lu mel ne tawhid, boo ci ma bëggoon a dugal, Seydina Omar.
Waaw, Serigne Touba de daanaka lépp rek bind na ci. Booy jàng tasawudu si xaar ci njëlbeen nga, tawxiid bu fees dell nga fay fekk. Ginnaaw tawxiid ba mu daal di lay jàngal loolu ñu tuddee fiq. Waaye lu mel ni tamit mu waayibul quddus, soo koy jàng da nga yëg maanaam tawxiid gi nga xam ne am na ci. Waaye ginnaaw tawxiid bi tamit da nga yëg ni maanaam lu ñuy xibaar ak waare gi nga xam ne am na ci. Sooy jàng lu mel ni Muluyinu Sudur, da nga gis ne dana jàngale lépp loo xam ne dafay aju ci doomu aadama bi, mu xam ko ci addunaam, waaye mu xam ko tamit àllaaxiraam. Serigne Touba emut ci loola sax, lu ñu tuddee naxu, grammaire, muy naxu, jàng bind na ko, mu nekk téere boo xam ne daa nekk mag ñu baax ñi moom lañ daan jàng rek. Dañ daan fees dell ci naxu. Lépp lu ñu bëgg xam ci naxu danañu ko xam. Serigne Touba nag xam-xamam lu tax mu yéeme mooy Serigne Khaly Madiakhaté Kala mi nga xam ne moo fi lëmbe woon Sénégal ci xam-xam, te ñëpp doon ko bàyyi xel ci xam-xam, moom demoon na ba Serigne Touba yéem ko. Moo tax mu waxoon ne min nii li Ahmadou Bamba taarikin naasi xayril ilaahi fa am sa sayyidan naasi. Mu ne Serigne Touba bàyyi gi mu bàyyi nit ñi, jublu boroomam tabaaraka wa taala, ci la mujj nekk koo xam ne moo gën ci mbindeef yi. Maam Khaly Madiakhaté Kala am na ñu ne jàngal na Serigne Touba, waaye la gën a dëgër mooy Serigne Touba daf daan bind ci wàllu arut, daan bind ay shi'ru, daan ko yët mu di ko toppal. Nee nañ dafa dem ba si kanam, Serigne Khaly Madiakhaté Kala na ko: damaa bëgg Ahmadou Bamba, yaa doon suñu doom ci xam-xam, yaa doon suñu doom ci lislaam, waaye tey yaay suñuy baay ci lislaam, yaay suñu baay ci xam-xam.
Macha Allah.
Moo tax Khaly Madiakhaté Kala boo xoolee am na moom ak Serigne Touba ay xasida yu ñu daan bindante. Bii daf ne ko: liman baham baada shaybin xibratun wa bama arakaha kilmata shuda bama te bama.
Macha Allah.
Noonu la ko sëñ Khaly Madiakhaté Kala woyoon. Serigne Touba ne ko: yaa xibratun shabbaha xawli bama te bama alan kafafti bi xawl bi xawli ànd ni meruma.
Macha Allah.
Nga xam ne loolu boobu bi mu koy bind dafa nekk koo xam ne dafa doog a jógee ci daara.